Ànduma ak moom, que ça soit clair. Dafa am loo xam ne nii daf ko dund ak ñun fii biir Sénégal. Dafa yor réew mi 12 ans, am fu mu jëlee réew mi, fu metti woon, fu doyoon waar, fu compliqué woon. Ba boo ko doon xayma ci nit, da nga naan nit ku feebaroon la ba tëdd hôpital. Foofu la fekkoon réew mi, yëkkati ko, rayonné ko, dox ak moom 12 at, def fi loo xamante nii yaa ko waxal sa bopp yow sëriñ. Àgguloo ci ne président jaaru fi def li mu def, mais loolu mooy li am, li mu fi def ci 12 ans. Nañ ko nangul te ormal ko. Am na immunité boo xamante nii tey moo koy protéger ba kenn mënu ko téye. Amul kenn ku mën a jàpp Macky Sall ci rien du tout. Macky Sall di def 12 ans président de la République, amul lu ko nit mën a fexeel ba créer ko. Mënul nekk. Dañuy solal seen bopp. Nañ ko ormal, nañ ko ormal. Pare na, mais moom aussi mu defaraat taxawaayam. Taxawaayam mooy def na 12 at, def fi lu président mësul def. Je pèse bien mes mots. Dama xam lan mooy programme am depuis ca Yoonu Yokkute ba mu enrichir ko, def ko PSE, dawal ko muy PSE PAP 1, PAP 2, PAP 3, PAP 4. Du ay affaire manquement moo tax ñoo ko defoon ay pàcc. 5 at yu nekk benn pàcc lañ ci doon liggéey. Manquement taxul PAP 1 am, PAP 2 am, PAP 3 am, comme ni nga ko waxee sëriñ. Loolu dama ci fàtte woon revenir. Donc mu dawal ko, teg programme sur 20 ans, ne nañ leen tabax réew mi, dem ci lépp loo xamante ne nii dafay développer réew, ñu fexe def ko ci suñ 20 at yi ak programme bi. Programme bu leer la fi bàyyi. Kooko noona nañ ko ormal, mais moom mu xoolaat taxawaayam. Gannaaw ba mu defee lu rafet loolu ba pare, na génn loxoom ci politique gu Sénégal. Man li may conseiller ay mbokki président Macky Sall, sa famille biologique, nañ fexe ba bu fekkee dafa am lu nekk ci moom, ñu reyante. Parce que man damay jàpp ne des fois dama naan: est-ce que du dañ ko atteindre mystiquement? Parce que am na yenn taxawaay yoo xam ne waruma ko, xaaruma ko woon ci Macky Sall.
Comme yan taxawaay?
Non.
Président bi mu demee ba léegi génn dégg suñu ko mi ngi doxal.
Non, def na sortie. Non, def na sortie. Non, def na sortie.
Wax lan?
Def na sortie barke Dembo Ndiaye. Sortie bi mu def di wax ci affaire, di joxe conseil, di wax ba wax ci affaire Daaka bi nga xam ne nii lundi passé la woon ca Tabaski. Waxuloo ci, waxuloo ci ba lundi Ñëwaat nga ciy soog a wax.
ñëwaat.
Comprendre la? Donc man dama jàpp ne ci wax ji am na leneen lu nekk ci suuf. Wax pour loola kese yëkkati ko woon. Dinaa ci ñëw. Donc li ma bëggoon man mooy mu génne loxoom ci affaire politique gu Sénégal. Opportuniste yi ko bëgg a téye dans l'arène politique pour seen intérêt kese, na bañ. Def na li muy def ba pare. Ñi mu àndaloon, ku ci bëgg continuer de politique, na nga jël say responsabilités, nga dem nga defi ko, mais pas di wéeru ci Macky Sall pour am dara ci politique. Bu mu ko nangu. Ambition boobu noonu, bu fekkee dafa nekk ci moom, na ko faxas mu sànni ko, te xam ne Dakar du saf ñaari yoon.
Déet waay.
Dakar du saf ñaari yoon.
Moo jiite APR.
Mais ma rek ma àggali, mais ma rek ma àggali. Dakar du saf ñaari yoon. Na bàyyi, na bàyyi. Mu des nag maintenant l'APR et le Benno Bokk Yaakaar. Dafa am fu nit ñi di juumee. Amadou Ba a été porté par le Benno Bokk Yaakaar, une large coalition. Benno boobu Amadou Ba lañu àndal. Benno boobu, ñi ci àndul ak Amadou Ba, ñi ci d'accordul ak Amadou Ba bariwul. Benno boobu noonu amul kenn ku ci d'accordoon ak président Macky Sall ci posture bi mu amoon ci élection yi. Kenn ci ñoom nag ku d'accordoon ci taxawaayu président Macky Sall vis-à-vis ak son candidat, amul kenn ku ci d'accordoon. Dama ne Benno Bokk Yaakaar, kenn d'accordul ci taxawaayu Macky Sall. Ñëpp ko ñaawlu, kenn rafetlu ko, ñëpp a bañ, toppoon ko ci la mu bëggoon mooy lan? Changer son candidat. Il a choisi Amadou Ba. Ñun ñëpp ñu ànd ak moom.
Dafa am fu ñu jaar ak moom président Macky Sall, ormal ko, jox ko cër, ànd ak moom. Ñii xamuñ ko woon ba ñuy jël seen alal di ko jàppale, ñii musuñ ko gis ba ñuy jël seen alal di ko jàppale. Ñu jàppale ko mu nekk opposition. Gars yi taxaw taxawaay bu baax, sampal ko ay base, jël seen alalu bopp def ci, parce que booba alal amu fi woon, moyen amu fi woon. Ñooñu ko defal loola, desee la tuñ ko dara. Bu ñu àndee ak moom ba mu joxoñ leen candidat, ñu ànd ak candidat boobu, ku ciy gor moom Macky Sall xëy suba di xeex candidat bi, lu tax nga ànd ci ak moom? Man loolu doon sama position. Man bi ma gisee ne mu ngi combattre le candidat, parce que man du ma raay bu may wax. Il a combattu Amadou Ba, il l'a choisi, mais il l'a combattu aussi.
Ça c'est vrai.
Jàppalewu ko, xeex na ko, mais xeex bi nag, xeex bi.
Luy raison bi?
Raison bi du lenn lu dul Amadou Ba dafa ne woon du ñu repousser les élections. Seul tort bu Amadou Ba nag, tort bi Amadou Ba am, le seul tort bu Amadou Ba.
Mais ñàkk C'est avant ñuy évoquer waxum élection yi repousse wala dara.
Non. Non.
Tamit jaraaf.
Non, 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 c'est-à-dire
Parce que choix bi dafa mel ni président daf koo def ba pare.
Non, c'est vrai, c'est vrai, avant la.
Avant la.
Non, Non,
Non, avant la. Parce que choix bi président daf koo def ba pare ci saa si rek.
Déedéet.
Démission yi commencé. Mu mel ni président commencé waat na wax dëgg Yàlla di ci bëgg a génnaat, jaraaf.
Déedéet, Non, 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 mais def na li mu war a def. Xam nga, choix bi moo am importance. Ce qui est important mooy mu woo ñëpp ne leen choix bi du doon choix wu du cœur, choix wu raison lay doon. Woo leen ñoom ñëpp. Abdoulaye Daouda Diallo, président Macky Sall def na ko, Amadou Ba moo ñu ci mën a génne. Choix wu raison la woon.
Wala corruption bi ko doon jiiñ.
N'est-ce pas?
Jaraaf, loolu war nga ñu
Donc tey foofu laa jëm si, foofu laa jëm si. Donc tey su defee choix ci moom, Benno Bokk Yaakaar, APR, ñoom moom mu def choix bi, xalaat ne moom la. Mais bi gars yi indee loolu ngay wax, mais dafa jël mbir yi teg ko ci loxoy Benno Bokk Yaakaar nag, la coalition Benno Bokk Yaakaar. Conférence des leaders ñoo waxtaan juboo ci ne Amadou Ba mooy le candidat bi baax. Du Macky Sall la ko tànn de, du APR ko tànn. La coalition Benno Bokk Yaakaar la Macky Sall jox prérogative pour que ñu def le choix. Ñoo def choix ci Amadou Ba. Loolu moo ko jox légitimité bi. Donc tey su fekkee ne nii dawal nañ moom président Macky Sall, à un certain moment mu am li xew. La xew mooy Cap Manuel, encore une fois, waxtaan am fa, juboo am fa, parce que juboo moo tax ñu fast track loi d'amnistie, génne gars yi, génne leen prison.
Protocole du Cap Manuel.
Lu ama am la. Loolu la koy firndeel mooy loolu noonu mooy député yu Benno Bokk Yaakaar yi ñoo voté lii nga xamante ni nii moom mooy la loi d'amnistie.
Député Pastef fi abstenu.
De yaa ngi dégg, mais yooyu yëpp ay kii la woon rek, yaa ngi dégg, dañ doon bëlëfe rek. Maintenant la nga xam ne mooy firndeel aussi que ne waxtaan am na mooy li xew lépp, recevoir ko avant même le Conseil constitutionnel di proclamer les résultats définitifs. Mu recevoir ñaari nit, recevoir le président des gagnants, dafa recevoir le président ak Ousmane Sonko. Comprendre loolu, c'est pas gratuit. Ki gagné moom ngay invité mu ñëw, mais pourquoi ki gagné ak ki nga xam ne nii moom nga àndaloon?
Est-ce que du ki gagné moo Ki nga keneen ki?
N'est-ce pas? Non, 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 bu ñu la invité doo invité waat.
Ah, mën na ni ko kay.
Non, mënul nekk, mënul nekk. Xam nañ lan mooy république. Ça dañ bëgg a banaliser suñu république.
Avion bi mu wër ci
Assemblée, présidence de la république, ay caaxaan dugg fa. Kañu convoqué mooy ñëw. Dañoo convoqué Ousmane Sonko ak Bassirou, ñoom ñaar ñu ànd ñëw. Waxtaan dafa am, juboo dafa am. Ba nga gisee ñuy nuyonte, Ousmane président, Ousmane dafa ñëw ne ko président, président ne ko Ousmane, Ousmane Sonko, le président Macky Sall di wax Ousmane. Nañ leen gis nga waxtaan bu ba juboo dafa am, lu leer la maintenant.
Mën nga ko jàppee trahison ou bien?
Ma ne ko ale avion.
Loolu mën nga ko jàppee trahison ou bien?
Xam nga Macky Sall, du ma Macky Sall di nga ma permettre rek benn affaire. Ma bañ a xuus ci ay mbiram, ma bañ a wax ci moom.
Mere nga ko de.
Parce que Macky Sall, su ma waree wax man ni yow ni nga ma xamee,
Bëggoon na nga nag
Moom kay tagg na ko fu ne moom.
yow ni nga ma xamee man ci Macky Sall.
Laay ci Macky Sall man jaaxle naa nag.
Su ma waree wax ci Macky Sall, continuer doon jaraaf bi ma doon, dinaa wax lu ma naqari.
Dëgg la.
Dinaa wax lu ma VAR du ma sonal.
Mere nga ko torop, Jaraaf.
VAR yi moom foog mu génn.
Aw ma problème mu VAR, parce que ci dëgg laa doon def li may def. Bi may ànd ak Macky Sall, xamuma ko. Nga ne ma ak lim la defal yépp.
Non.
C'est un débat.
Rek dañuy wax.
C'est un, non, mais c'est un débat bu waa APR, ñenn ñi nga xamante ne nii gëm nañ ne